Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag ñi ngi ñëw ci sun numéro 14 ci silsila bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci xeeti pas-pas yi nga xam ne wahaabiye yi dañu neey sëriñi tasawuf yi dañ koo am, te ñu neey dëppoowut ak alxuraan ak sunna, ñu ne dañ koy leeral, te mu nekk ci seen bind sëriñ yi bari ca lool nag, ñu ne muut ne muut ne xiim. Tey nag ñu ànd ak seen gëneen góor gu mag ci seen sëriñ si nga xam ne ci sëriñ yiñ gën a fonk la bokk, muy benn Saalih al Usaymin, ci téereem bi ñuy wax Sharhul Arbain an-Nawawiya. Boo demee da nga fekk texte bii ma bind mu saxal ko. Ma ngay saxal nit koo xam ne dafa faatu ba noppi gis ay nit di leen defloo ay mbir, maanaam faatu ba pare di dénkaane naa nañ def nangam. Mu ne loolu bu nit faatoo ba noppi ñu gis ko muy dénkaane dara, buñ gisee ay tegtal yuy wane ne loola dëgg la, mënees na ko wóyal. Nee na sax am nit ku ko doy nettali na ko ne seen baay dafa faatu woon, bi muy faatu nag daa fekkoon seen baay boobee luye woon kër, ñu dëkkoon nag ci kër googee. Bi seen baay faatoo nag, ña nga xam ne ñoo moom kër ga ñëw ne leen génn leen, kër gi moom noo ko moom. Ñu ne leen bu fekkee yéen moom kër gi itam kat contrat bi jeexagul, ndax da ngeen amoon ak sunu baay contrat, ki nu dond sunu baay bi nga xam ne moom lañ dond, da ngeen am ak moom contrat te contrat bi jeexul. Ña nga xam ne ñoo moom kër gi ne leen contrat bi kay jeex na, jeex na kay. Nee na benn bis ñu gént gis góor googee faatu, mu wax leen fa contrat ba, nee na leen ma nga ca feggu carnet sàngam. Bañ xëyee ñu ubbi ko, fekk fa contrat ba foofee nga xam ne ka faatu fa la leen waxoon ne fa la contrat ba ne. Seen sëriñ bii nag mooy Usaymin, bi mu ci taaliq, bi mu ci commentaire dane subhanallah, fallahu taala qad yuxbiru baad al mawta bi baadi ma yaxsulu ala ahlihi, lakin hadihi masailu laysat li kulli ahad. Subhanallah, yàlla kay mën naa wax ñenn ci ñi faatu lenn ca lay xew ci seen kër, nga xam ne maanaam moom nangu na ne yàlla dana xamal ku faatu lay xew ca ak njabootam. Ndax xam nga kii faatu tam koy nettali, te it ne da koo dégg ji ku ko doy, ku faatu la ba noppi yàlla xamal ko la xew ci këram, booleeg moom mi faatu mu mën di wax ak waa këram naa leen contrat ba nga béréb sàngam. Nga xam ne kon ñii ñu xoromu lañ, ndax bu fekkee ñoom dañuy wax ne gaa yi dañuy wax naa gis nañ kilifa diw ci ay nelaw, wala kilifa diw di leen wax ci nelaw ñu di ko sikkal, ak naa ñoom ay manaamaat la ñuy sukkandiku. Lu toll ni wasiye nga mën cee sukkandiku ci mbirum manaama di ko wéyal, seenu sëriñ saxal loolu, booleeg tamit nit ku faatu koo xam ne day mën di wax ak waa këram. Xam nga ñii defe naa ne dama xamut des leen di reetaan, xama des leen di yërëm dal, waaye seen sëriñ sii mën nañu ànd ak suñu sëriñ si de.